Opposition bi mu mel ni que ne ba tey waa pouvoir bi mayuñu leen dara. Ki nga xam ni mooy président Ousmane Sonko, gannaaw li nga xam ne mooy tournée politique bi nga xam ne mu ngi koy amal jamono ji démb foofu ca Joal Fadiouth, mu am ci ay jafe-jafe yu xaw a doy waar. Gannaaw ba mu agsee nag ci lieu ba, gis nañ ñi nga xam ne waaye takku der yi lañ dañ ko du mujj encerclé. Ba tax na Déthié Fall, Alioune Tine yëkkati ci ay kàddu di xamle ne du dëgg du yoon lacrymogène yi nga xam ne fu ñu toll rek di ko sànni ci réew mi, war nañu mën a bàyyi ñi ñi di am seen libre sécurité. Ba tax na nag ñuy daal di koy ñaawlu ñoom, wax ci nag kàddu yoo xam ne bëgg nañ fi mu nekk ne ñi ñi daal di ciy jóg jël ci seeni matuwaay. Président Ousmane Sonko démb gis nañ jafe-jafe yoo xam ne rek jot na ko jànkonteel foofu ca Fadiouth, ndax lan dafa doon def rek tournée politique jamono ji, moom it di waajal li nga xam ne nag mooy ay élection bu baax a baax. Wante lañ ca gis rek mooy takku derrière def nañ fa ay lacrymogène ak yeneen ak yeneen. Dañu koy daal di ndax keppe ak li nga xam ne nag moo ki nga xam ne mooy Racine Talla da koo wax rek jëmale ko ci njiitu réew mi, muy xamle ni ko président Macky Sall dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy laajaat réew mi, war a laaj troisième mandat wam. Ba tax na moom muy soutenir li nga xam ne Aïda Ndiongue wax na ko, nee na dafa kontaan ci mouvement bi mu taxaw ak ngir mën a dooleel njiitum réew mi Macky Sall. Nag danañ ko forcer mu bokk ci troisième mandat bi, ndaxte ñoom duñu jël réew mi teg ko ci loxoy ak kenn koo xam ne rek mënu koo yor wala ci kenn mu koy salfaañe. Ki nga xam ne nag mooy meeru Nimzaat ba wax na ca, yëkkati ci ay kàddu moom Racine Talla, ti xam ne ni que ñoom dañoo pare taxaw ngir jàppale président de la République. Mbégte lañ doon am di ànd ak yéen ci Wood TV. Dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm ci Actu du jour.